Asalaamaaleykum sama gars yi. Tey dafa am fu may ñëw, patriote yi, ngeen déglu ma bu baax ci sunu président de parti, président Ousmane Sonko, di premier ministre du Sénégal. Dafa ni moom baale na. Ñu bëree ngi wax nii, patriote yu bëri moom duñu wax. Bu nee weex na ñu ni tàll, xonk na ñu ni cur, ñuul na mu ni ñu ni kokku ko. Tey nag man Zey
Naby Vision.
Maa koy tontu tey, tontu boo xamante ne ay question la àndal, te yéen ñëpp di ngeen dégg la laay wax te di ngeen d'accord. Mais avant ça, ma ñëwal leen ci pël Fuuta yi ak étranger yi ne Sénégal. Xam nga mës naa ci wax benn yoon, am ñu dugg saaga nii, ma bloqué ñii, am ñu dugg, mais Sénégalais yu bëri adhéré nañu. Ma waxaat ci ba def vidéo ak sama benn copain bu nekk Émirat. Ñetteel bi dama ciy waxaat léegi, fan la gang gi jóge, lan moo leen di dugal ak ñan ñoo leen di jox loxo pour ñu dugg fi. Fa laay ñëw ak yéen. Man dinaa leen sept émirs yi dafa am cheikh, mooy Émirats arabes unis.
Naby Vision.
Sharjah ville la am seen cheikh, mooy ville spirituelle. Dubaï ville économique business. Abu Dhabi mooy ville politique bi. Di 10 ans ku ñu formaté ci politique gu Sénégal bi comme ndoxu naan. Dafa élémentaire trop ci man ni ko gars yi di defee ak ni leen di naxee. Pas ay nax nii ni Ousmane Sonko yoree gars yi mel ne ko yor ay xale. Ñeneen de beneen côté ba, te pour ñoom nag beneen côté ba danoo ay. Man dama leen di xool naan xoolal comme ñii. Ñu ñëw déjà, le premier réseau bi gën a yées Sénégal mooy DAF bi defar carte d'identité ak passeport yi. DAF moo gën a yées, mooy réseau numéro 1 bi. DAF mooy defar carte d'identité étranger yi, mooy defar seen passeport. Ñoom ñooy def lobby ak yenn policiers yi ak yenn mairie yi. C'est-à-dire Moussa Bala Fofana, il a du travail à faire, et le ministre de l'Intérieur Jean-Baptiste Tine, il a du travail à faire aussi ci étranger yi. Parce que Pël Fuuta yi, boo xoolee fichier électoral yi, ñi nga fa fees dell. Pël Fuuta yi di jóge Guinée, bu ñu waxee ñuy naan pël pël. Non, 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 gars yi, def leen attention de. Pël Fuuta yi jóge Guinée laa wax, déglu leen ma nag bu baax. Am na pël bu ma interpellé, sénégalais la, Diallo la sant, du ma wax turam.
Naby Vision.
Région de Kolda, département de Vélingara, commune d'arrondissement de Pakour. Pël ya fa ne yépp ñu jël seeni alal, seeni hectares yi hectares, jox ko ku naan Mamadou Omar Sall. Macky Sall def loolu ak seen maire ba woon. Ñooñu maa ngi ñëw seen dossier teg ko sur la table, parce que pël ya fa nekk, sàmmkat ak ñëpp, dañ leen war a delloo seeni terre, parce que loolu la ñu xam, c'est des Sénégalais, dañ ko war a lijjanti. Entre parenthèse la, parce que ñi seen xel neexul ak ñi nga xamante ne seen intérêt bopp la ñuy seet, parce que li may wax da leen di laal, ñooy jéem a aalo te bal seen aalo daf maa def ay ree. Balaa ngeen koy xam dëgg, révolution bu rëy bi nag taxaw pour ñu régulariser ñi nekk suñu dëkk. Le Sénégal appartient aux Sénégalais. On avance. DAF ba gouvernement bi commencé woon di dëgëral affaire bi, commencé pël Fuuta bu ñëw mu laaj la certificat de nationalité, nga war a dem ba Guinée, nan nga koy amee, day metti ci ñoom.
Naby Vision.
Est-ce que xam ngeen Guinéen yi fi am boutique yëpp war nañu mat booy recenser? Recensement bi nu jot a def ay 1 million et quelque, te ku nekk balaa nga kaa def war nga am registre de commerce ak NINEA. Pour nga am ko, bu dee Guinéen nga, il faut nga dem sa dëkk indi certificat casier judiciaire bu vide. War nga ko indi. Foo koy jëlee sa dëkk? War nga indi, bu dee da nga marié, certificat de mariage sa dëkk, sa passeport sa dëkk. Yooyu comme dafa metti, compliqué, waa DAF ñoo complicité ak yenn mairie yi ak yenn police yi ak politiciens yi fi newoon bëgg am électorat bu bëri. Ay 300, 400 ba 500 mille lañ doon jaayee suñuy carte d'identité. Ba gouvernement bi commencé di leen laaj lii, mu xaw a metti ci ñoom, ñu commencé nag DAF changé beneen système. Gang bi léegi changé beneen système. Waa DAF di jël léegi këyitu sénégalais yi. Fa la tàmbalee, ma am sama këyit man Zey, ñu jox ko keneen. Yaa ngi gis ku tudd Samba Wuri Diallo dem, ñun la Modou Diop.
Naby Vision.
Samba Wuri Diallo la tudde, dem ñu ni Modou Diop. Policier bi moom mooy defar relevé yi yëpp, moom moo koy jël empreinte ak yëpp. Xamul ki muy jël empreinte am. Mairie yi bu ñu defee seen benn circuit lay doon: mairie, police, DAF. DAF nag ñooy gang, ñooy band yi gën a ngand.
Ñoom ñoo changé système bi. Moo tax suñu extrait yi ngeen dégg sàcc nañu ko yëpp. Président Ousmane Sonko toog na naan non, c'est que foofu de am kuy naan non, des fois am benn pas bu mag a fay ne mën na juum ci tur, juum ci numéro, juum amu ci. Bu ci amee pepp la, li ci des yëpp ñoom ñoo koy jaay, ñoo koy changé. Mat ëpp na 2 millions di dem biir Sénégal ñi ñu changé seeni tur te ñi ngi biir Sénégal. Te ni naa leen ñii dina leer nañ daaf bii da ngeen war a def audit bu am doole biir daaf ak ñi daan lëkkaloog ñoom ak këyitu ñu defal carte d'identité yëpp. Waxoon naa leen demoon na ba ambassade du Milan deal bi.
Naby Vision.
Deal boobu nag il faut ñu lijjanti ko biir Sénégal. Étranger yi suñu dëkk dañ koy lijjanti parce que parcours même pël ya fa nekk réclamer seeni terre. Nee nañu sax ñoom li gën a garaaw seen terre ñoom yi ñu jël. Amadou Sall kii Sall boobu naa ñëw ci moom. Nee na ay Burkinabé ak Malien sax la fa jël 85 %. Te booy xool ñooñu ñëpp boo deful nag am nañu ay kayit nationalité, ay carte d'identité sénégalais, parce que carte d'identité sénégalais si nga mën a amee déposé liggéey public wala privé bi. Carte d'identité Sénégal, boo amee carte d'identité si nga mën a def say Wave, say lu la neex. Carte d'identité Sénégal si nga mën a wut passeport. Carte d'identité Sénégal moo tax léegi mu jaral leen lu ne pour am carte d'identité Sénégal. Te ñi ngi Sénégal fees dell te dañ ko war a lijjanti. Te loolu on va le régler, les gars.
Naby Vision.
Affaire étranger yi dinañ ko lijjanti. Nee nañu na ñëpp ñëw suñu dëkk, bienvenue, mais ku ñëw na nga yem sa nationalité bopp, wut sa carte séjour, sa certificat, looy liggéey na jaar yoon. Mais déjà ñi ne ci mbedd bi di taxawaal rek lijjantee ju guñu ko. Kon ñi jëm ci kayit yi lijjantee guñu ko. Assemblée bi di ñëw bay boo nanu xool kan la ñuy votel, ñu pare pour porter combat bi pour ñu voter loi boobu lijjanti Sénégal. Loolu mooy solution bi, gars yi. On avance, deuxième partie. Inspecteur Idrissa Sow ba ka Ismaïla Madior Fall ak ñooñu defee seen complice ni ko waxal ni Ousmane Sonko mi ngi lekk, mu lànk, mu ni il est dans le coma. Ismaïla Madior Fall génn télé di fenn naan Ousmane Sonko mi ngi lekk, mi naan na café. Ismaïla Madior Fall boobu moo war a taxaw devant le juge wax fenam lan la, ñu dóor ko ci baro yi. Ousmane Sonko neen danga baale. Ousmane Sonko mënoo baale, impossible. Baale bi bul yaakaar yaa moom sa bopp, moomoo sa bopp. Le président Ousmane Sonko baale nga, mënoo baale, impossible. Parce que jour bi ñu la tiiñalee bëgg la lor, da nga def conférence de presse woo Sénégalais yépp. Jour boobu man Zey si laa ñëw wuy si lee. Man politique mësuma ko lijjanti ci, dama leen mës a teg à côté. Jour boobu laa seetaan accidentellement ni sama tablette rek déglu la nga wax ba pare. Loolu pikiir bo jour boobu laa dugg ci politique ñëw, yow yaa ma woo.
Naby
Woo sama yeneen morom ak ñu dul jeex ñi nekk Sénégal génn ci mbedd bi ba 14 morts am. Kon mënoo baale, impossible. Mu baale waroo ko sax génnee sa gémmiñ. Te loolu bu ko pour man erreur de communication la. Baale naa, erreur de communication, parce que du yow ba nga wootee ñun ñëpp la mujj a nekk. 14 morts yi mënoo baale, impossible. Ban lay bëgg a rey Ismaïla Madior Fall mënoo ko baal parce que lépp la tàmbale, tout a commencé là-bas. Li fi xew lépp la commencé, mënoo baale. Dossier ku jigéen kii dañ koy teg sur la table, lépp dina leer. Mënoo baale, impossible. Moo baale bu ko waxati naan ay bu dee man la baale naa, mënoo baale parce que li fi ñëw yëpp fee la tàmbale. Kon sénégalais yi ñoo tax mënoo baale, impossible. Tegal baale fële. Les 14 morts, Fulbert Sambou, Didier Badji bi ñuy wax nii, fan lañ ko dee? Sur même trajet. Enquête interne de la gendarmerie li tax mu am affaire booboo tax bi nga toog ba pare woo toute la population sénégalaise. Kon bul taxaw ci kanam population sénégalaise mukk naan leen baale naa.
Naby
Je suis pas d'accord avec toi foofu, d'accord ma président Ousmane Sonko bu ko mës a waxati. Dossier yi dañ koy lijjanti ba mu mat sëkk, on va le mettre sur la table. Képp ku fi dee, ku fi rey nit, dañ la war a rey. Ni naa la loi boobu xaw ma kan Pastef, man je déclare Pastef bii député yi war a ñëw bu ñu tasee assemblée reyante ba bokk ca dugg ci loi bi may njëkk a porté mooy peine de mort. Wax naa leen ko, ku rey nit dañ lay rey. Léegi Sénégal ni cocc. Accident nag am na, wax naa ko, accident am na, day am, ça arrive. Mais ay affaire baale naa moo bu ko génnee sa gémmiñ, man je suis pas d'accord. Te xam naa ne sénégalais kenn d'accordul. Nomination yi ñuy def nag ak ñenn ñi fi des ba léegi, wax naa ko, ministre de l'intérieur xaw ma ministre de l'enseignement supérieur ak yenn ministère de direction yi ña ne ñëpp mosu ñoo d'accord ak ñun. Ñu dee rek la ñu bëggoon. Ousmane Sonko nga dee, ñun ñëpp ñu dee.
Naby
Kon ñoom ñëpp da ngeen leen war raxas cax xaj jëli patriote yu am xam-xam yi teg leen fa. Wasalaam gars yi.